Asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk yi. Mbokk yi de, xam ngeen ne kii Yàlla da ko dénk xéewal, waaye teewul ndeysaan am lu mu dem ba yëg ko ci yaramam, mu dabaatal ko, mu di ab xiif ndeysaan. Mu taxawal li nga xam ne moo di war waayam ci restaurant bi, dugg ci biir restaurant bi. Bi mu duggee ci biir restaurant bi, laaj lim aajowoo ngir faj xiifam boobu yi nga xam ne dabaatal na ko. Ci la laajee ñu indil ko li nga xam ne moom la aajowoo. Gis ngeen ko, ci la indil li nga xam ne moom la aajowoo lépp ndeysaan. Bi mu demee bay xéewlu, gis ñeneen ñoo xam ne gën nañ ko yelloo, gën koo xiif, gën koo aajowoo li nga xam ne moom la laaj. Ci la ab xolam ak xelam ak yërmandeem dabaatal ko ndeysaan. Mu bàyyi lam doon def lépp, bàyyi ñam wa nga xam ne laajoon na ko ngir jëli ñi nga xam ne ñoom la ñoo di way ñàkk yooyu. Ci la leen jëlee, ku ci nekk ndeysaan mu jox la baa nga toog ci restaurant bi, mu laaj la la nga bëgg, ku nekk mu laaj la palaat ba nga bëgg ndeysaan. Mu ne leen indi leen ku ci nekk lay bëgg-bëggam. Ci lañ indiyee ku ci nekk lay bëgg-bëggam ndeysaan, palaat ba nga xam ne moom la aajowoo rek ñu jox ko. Gis ngeen ko, ci la leen laaj rek ku nekk palaat ba mu aajowoo. Gis ngeen ko ndeysaan, gis ngeen ko nii ndeysaan. Xale yi kontaan, kontaan nañ ñoom ñi nga xam ne ñooy way ñàkk yi. Gis nga xale yaa ngi kontaan ndeysaan ak seen waajur woowu nga xam ne ñoom la aajowoon, muy lu daw yaram ndeysaan. Gisoo ko moom tëlatuta lekk sax ngir ñi nga xam ne ñoo di way ñàkk yi aajowoo li nga xam ne moo di ñam wi. Ci la laajee li nga xam ne ñaata la war a fay, ñu bindal ko ko ndeysaan. Gis nga ko, facture baa ngi noonu. Ndekk facture bi nag am na lu ci xew ndeysaan. Biñ ko bindalee facture bi indil ko ko ndeysaan, gis ngeen ko nii. Ci la ñëwee ñu jox ko ko, mu jël facture boobu ngir dem fay li nga xam ne moom la fa laaj. Gis ngeen ko noonu. Ci la demee laaj ñaata la, jël bu kalpem génne xaalis bi, jël fooy wi, gis ñu def ci lépp def nañ ko ngir Yàlla. Waa restaurant bi ne ko lépp daal def nañ ko ngir Yàlla. Kon nag ndeysaan ci la xolam jeex ndeysaan, mu jooy. Gis ngeen ko ndeysaan, ñëpp bëgg nañ. Gis nga ko, ku Yàlla dénk nag war ngay fàttali ñi nga xam ne ñoo di way ñàkk yi. Ak jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ku gis sunu vidéo rek na ko partagé ngir mën a aar li nga xam ne moo di way ñàkk yi ci ñi nga xam ne way woomal yi man di jóge ca ñoom di ñëw ci ñoom. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.